Solution Info, Solution TV, mbégte la ñuy am beneen yoon ñëwaat ci seen beneen numéro bi nga xamante ne nii rek, comme ni ma ko baaxoo di defee, ngeen gis ko si ñaari émission yi ma jot a jàllale. Génn nànk dem doxantu, dem seeti benn nit bu nga xamante ne nii boo ko tuddee xel yëpp day xam kan la. Tey nag ma ñëw fii si diwaan Ouest Foire, fekk fi ku ñuy wax nit koo xamante ne ni boo ko déggee reetaan ngay def, boo ko xoolee sa yaram day mel ni luy summeeku, ndax moom xoromam ak li muy def ñëpp ràññee ko ci ba permettre ko daanaka fi ñu toll nii li mu am ci ay followers kenn mënulu ko wax, muy Ndiaye Lo, dëkk Touba Mbacké. Tey nag ma fekk si ko fii si Parcelle, mu daw Touba nag ñëw fii, xawma lu tax, waaye xëy na suñu démarré dina ma wax li ko jëlee biir Touba. Ndiaye Lo, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Solution TV, télé bu mag bi. Di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bégee, ñoo ngi lay nuyu di la safo, di ziar bu baax a baax a baax sun kilifa yi, précisément xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér, ak bépp xalifa. Di nuyu sama sëriñ, sama xarit, sëñ Abo Mbacké Taïf, doomi sëñ Mbacké Soxna Lo, borom Taïf ak Bayla. Maa ngi ziar bu baax.
Ay ca ngi noonu, ñu ñaanal leen Yàlla suñu borom yàggal leen fii ñu ànd ak weer. Ndiaye Lo, ku ko xam xam ne ci TikTok la ko xamee. Ndiaye, lan moo la dugal si nekk si TikTok bi di challenge, di tooñ? Lan moo la si dugal?
Non, TikTok bi moom nekkuñu si, dugguñu si pour nekk di def genre dara, dañoo yëkkati rek mbir rek dugal ñu si. Non, dañoo jël, dañoo amoon tuuti temps rek, jël sunu temps. Parfois bu ñu féexee di def ay vidéo genre, mais nekkul comme si ni ngeen koy gisee ni di comédie ak yooyu. Loolu moo mujj. Man dama doon vidéo challenge di pàkkar ñi comme nu ko gone yi di defee rek, xam nga rek yooyu noonu, booy kiiwee rek, boo amee tuuti temps rek di ko def. Mais nekkul loo xamante ni bii rek dañoo jékki-jékki rek na ci dabax. Man boo xoolee nekkul ne damaa jékki-jékki dugg si. Damaa nekk nii di ci kafantu nii nii rek, loxo yi affaire yi ëpp ma loxo. Ma ne pourquoi pas.
Nga ne pourquoi pas.
Ñu continuer di ci bégal nit ñi rek. Waaw.
D'accord, ñu seetlu ne bi nga commencé di def comédie bi yàggul, comme ni nga koy defee rek, da ngay gis kenn ci TikTok bi, peut-être nga gis lu mu wax xoromu na wala dara, wala mu nekk lu sérieux, nga fexe ba am noo ko defee. Inspiration boobu noonu naka la la dikkee?
Loolu de xanaa si mois de Ramadan bi. Moo boo gisee sama ay vidéo comédie foofu la tàmbalee, parce que koor gi nit ñi dañuy woor sonn, affaire yooyu noonu. Damay def bu ma toogee sama place di vidéo sunu koñ bi, di wax ay bal, ay wax comédien, affaire yooyu noonu. Ñuy reetaan daal di kontaan. Si laa gis, si lañ ma envoyé benn vidéo, ay maire yuy tari alxuraan. Niñ koy waxee mu xaw a xorom. Léegi ci laa jël maire yooyu, maire bu ne ma tuddee la benn maire suñ koñ. Daal di leen tooñ. Loolu jàll nag, xam nga rek. Affaire bi commencé ñëwee foofu noonu. Te bi ma ko commencé def comédie bi di jàll di neex, daa am ku ma woo. Sama mag la, sama xarit Cheikh Abdou Nogum Nogum. Moom woo ne ma: "Booy, temps yi maa ngi gis ngay def benn affaire, maanaam di vidéo ay affaire comédie noonu. Yow sa voix, am nga voix te say wax day xaw a xorom. Boo continuer ci lii rek di nga si am dara." Ma daal di koy déglu, daal di koy def. Boo xoolee moo indi yëpp, parce que comédie bi daal tubaarkàlla.
Macha Allah.
Mbir maa ngi foofu.
Waaw, loolu bokk na si li tax tey jii nii nit yi di la bàyyi xel bu baax a baax. Rawatina nag 1 million d'abonnés ak plus nga am ko ci ay followers, loolu du caaxaan. Man nag gars yu bari gën la ràññee si sa problème ak femme boobu ñuy wax Iman, su ma juumul. Début bi affaire bi nekkoon Sénégalais yi gëmoon ko mu nekk lu sérieux si ay xuloo. Yéen ñaar lan la woon?
Iman sama xarit la, sama rakk la. Waaw, boo gisee ñuy ñu doon def noonu muy neex, Iman day sama xarit di sama rakk. Ma gis parfois ni ko nit ñi di tooñee si TikTok bi ak commentaire yeeg yooyu, ma jékki-jékki am fu ma génn si côté am pour wax si moom ay bal. Man xam naa ne su ma waxee dina réagir, parce que xam naa jikkoom. Si la commencé réagir, mais teewul lépp lu mu doon def man ak moom dañuy déggoo, parce que réeroo wuñ. Ñu ngi doon waxtaan midi, matin, soir, ñu ngi doon waxtaan. Mu am ay son yu bari yu mu génne woon sax, dama ko doon dagg di ci wax, juste rek pour nit ñi di ràññee kan mooy Iman, lan la fi def, nangam ak nangam. Parce que sama xarit la te sama jigéen la, te damaa gis ne ku bëgg aar la. Ma ne pourquoi pas ma def lii, même bu nekkee man mënul ma ko dara, mënuma ko cee jàppale sax, li may def nii du ko jëriñ dara, Mais bu doon benn nit sax, dinaa ko def juste pour mu ràññee kan mooy Iman, lan lay def. Loolu moo ma dugal si moom.
Mais seen diggante demul rek ba yem ci peut-être tooñante ci TikTok, mais dafay am vidéo parfois yi ñuy gis ci internet bi, muy susciter beaucoup de commentaires, muy yéen ñaar da ngeen di nekk di longante. Am na benn vidéo bu ñu gis sax muy lëmbal, nga koy tàccu, taxaw si wetam. Yooyu noonu buñ ko gisee, Ndiaye Lo taxaw di tàccu jigéen buy lëmbal, yow loolu du la.
Non, Iman sama xarit la.
Après doo dem toog sa kër nga xalaat ni.
Lan laay toogee sama kër di xalaat? Iman sama xarit la, maa ko invité soirée Pape Diouf, mu ñëw di lëmbal. Man la fa xam, su ma ko tàccuwul ku koy tàccu? Maa ko tàccu mu lëmbal ba doyal, sama xarit la. Parce que sekkuma ak moom dara, sama xarit la, sama xarit la, te sama nit la nag. Ni ma gisee nii, man ak moom dañuy déggoo si yu bari. Sama nit la, sama xarit la, sama lépp la. Waaw, kon loolu kii mooy loolu sama xarit la.
Yow du dara si yow.
Non, lan lay nekkee dara si moom?
Par rapport ak góor ak jigéen ni ñu siy wax.
Góor ak jigéen.
Si diine l'islam waroo ko jege, parfois ngeen ni accrochante yéen ñaar. Yow loolu doo toog ba nit woo la ne la.
Waaw, xam nga buñ ne góor ak jigéen liñ ko wax si diine l'islam, bu nekkoon yow mi toog sax loolu ngay toog, kon du ma gis sa benn cër te du ma gisit nga def lii nga def ci sa bopp. Maanaam lépp loo gis rek tolluwaay la te sabab lu la ñuy def. Ñun li ñu xam, xam nañ ko, Yàlla xam na. Bu nekkee jomb nañoo def loo xamante ne bii dañ koy nëbbu Yàlla, duñ ko nëbbu nit ñi. Kon lépp loo xamante ne bi nit yaa ngi koy def te nëbboo ko Yàlla, bu ko nëbbu nit ñi. Mais la ñuy def lu nga xamante ne bii Yàlla suñ borom lañ ciy xool ci suñ diggante ak moom, nit ñi duñ ko gis. Parce que ku nekk ak sa jëmuwaay, ku nekk ak ni ngay dunde, ku nekk ak ni ngay doxale, mais Yàlla moo xam li ci xol te nit rek moo xam boppam.
Nit rek moo
Moo tax bu kenn juge kenn wala ngay préciser wu ci ay defini nit. Waaw.
Waaye yow xam nga Iman sax mën nañu wax ni moom célibataire la, amul jëkkër, n'est-ce pas?
Non, amul jëkkër.
Amul jëkkër. Mais yow yemoo foofu, dañu la gis ak keneen ku ñuy wax Soxna, nekk jëkkër jabaru Sega. Ñi nga xamante ne ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu au passage.
Waaw.
Ñuy def lu am solo ci TikTok bi. Ngay fopp jabaru jàmbur.
Soxna sama xarit la, jëkkëram sama xarit la.
Mais loolu tamit warul tax nga exagérer di ko yëkkati.
Waaw, di ko
Fop.
Maanaam?
Fop.
Fab jabar jàmbur. Ah, bu jabar jàmbur bu bëggee ñu fab ko kay, ñu fab ko, parce que Soxna sama xarit la, Sega sama xarit la. Waaw, loolu dara nekkul si. Xamaa ne yéen a garaaw te mën a jàllale rek.
Déedéet, xam nga jabaru jàmbur dañu ne bàyyil.
Ba fa.
Waaw.
Waaw.
Léegi yow.
Soxna sama xarit la, borom këram sama xarit la. Li ma la wax ni kay.
Mais loolu warul la permettre aussi ngay am ak moom yenn.
Xam nga bu du woon nekk Soxna nekkul ci internet, borom këram nekkul ci internet, doo leen ko xam. Bu ma nekkul woon ci internet, man mii tamit doo leen ko xam. Yaa ngi comprendre? Bi may def vidéo bi, boo xoolee ci beneen côté bi, Sega moo ngi jël téléphone bi di ko vidéo, moom aussi moo ko publier. Yaa ngi may dégg bu baax? Kon nga war a xam ne foofu noonu réeroo amu fa, leneen loo xamante ne bi lu ñàkk fayda la amu fa. C'est nous dans nous. Waaw.
Yow tey jii soo amoon jabar, di nga nangu sa xarit jóge fële rek ñëw yëkkati sa jabar yenu ko?
Ah, lu tee man Sega sama xarit la, ni may xoolee sama bopp laa koy xoole.
Kon yow Garaawaloo ko.
Kon yow garaawaloo lan?
Loolu axe boobu nga def.
Non, xam nga nag fii li fi nekk te waxuñu ko dañoo bëri. Bu nekkee dañuy jël li nga xamante ne bi yéen moom ngeen di gis rek ne lii la, bu leen def loolu, loolu da leen di jumloo. De leen xool li yenu maanaa ak li nga xamante ne bi moo am dëgg-dëgg. Boo ñu ko tegalee rek ñu nangu si. Yaa ngi comprendre? Xam nga fii bari na si ñu bari ñoo xamante ne bi dañ naan bul laal, bul jege, bul laal, bul jege.
Ah, mais
Da nga may déglu rek, da nga may déglu. Dañ naan bul laal, bul jege, nekk di ngal-ngali, du ma laal, du ma jege, nangam ak nangam. Te képp koo gis muy wéetal wëral wëral, muural muural sa bopp beeg muural sa tànkeeg nangam. Bu ñu wéeree lu mu lay wax? Muril.
Mais loolu quand même sutura la. Mais loo xam ne dafay génn àdduna, ñëpp di ko seetaan.
Kon ñun li ñuy def nekkul lu nga xamante ne bi ay caaxaan nañ si jublu wala leneen ak leneen. Ñun luñ pare pare nañ si. Ñun doxuñ ci ay caaxaan, doxuñu ci lu ñàkk fu la. Lu ne bañ ñu nag ku ne ñoom ñoo fi def. Bañ ñu loolu de, mais ñoom ñoo def lii, ñu ci teg seen bët. Loolu la ñuy bañ te loolu la ñuy sàmm. Parce que ñun ñàkkuñu fu la, parce que ñun ñëpp benn lañ, dañoo booloo. Seega moom ngay wax léegi mu fekk la fii sax, maa ngi la koy wax, waaw.
D'accord. Léegi yow yaa ngi wax ne yéen benn ngeen, mais parfois Li ngeen di def nii, da ngeen di camoufler rek, di nëbb nit ñi, mais seen biir dafa influenceurs yi dañuy wax bëggante wuñu, dañuy soxorante, dañuy siisante.
Loolu de xaw ma si dara, parce que man moom xam naa ne ñàkk naa solo, ñàkk solo goo xam ne gisuma ku ma soxore, parce que man Yàlla dimbali na ma ba ñëpp laa si amal jàmm, ku ma xamanteel, même ku ma xamanteelut. Kon wàllum soxorante ba ma koy dégg, man dama koy dégg nag, peut-être nag nit ñi ñoo ngi koy gis wala moo ngi am, mais ci sama côté li jëm ci man ak ñi ma xamanteel, gisuma ni loolu am na si daal, parce que jàmm lañ sekk, moom lañ yéen te suñu bopp. Parce que fii ku fi soxore sa morom tamit, ah, da ngay sonal sa bopp rek, ndax lu Yàlla ni Ndiaye Lo mii da koy am, par exemple petit mi mënu ko ko tere am, lu Yàlla ni petit da koy am, Ndiaye Lo mënu ko ko tere am. Kon buñ dee xoolee foofu rek, wala ñuy jiital foofu balaa kenn di soxore sa morom comme ni nga koy waxee, yaakaar naa yooyu mën naa ñàkk wala mu doon lu loo xam ne lu bari. Mais man gisuma loolu daal, gisuma ci koo xamante ne bii mi ngi soxore diw wala diw, parce que peut-être nag man ak nit ñi dañoo bokkul gisin. Parce que man ni nga may gisee nii, boo ñëwoon tey jël sa téléphone bi wan ma vidéo ne ma Ndiaye Lo kii yow lay waxal, dama naan lu waxut ak man. Nga wan ma commentaire ne yow lay waxal, man na la du man. Nga wan ma photo mu tax sama photo nga ne ma yow lay waxal, baal naa la laa lay wax, baal naa ko laay wax. Parce que pour man rek ni ma mel noonu la ñëpp mel. Man jàpp comédien kaf foore nekk sama liggéey jeex na, nekk ma ci leneen.
Kon doo nangu ne parfois du xaw a am tuuti siisante bu ngeen ni?
Non, man gisuma loolu de. Peut-être nag comme ni nga ko waxee mën naa am, wala yow mën nga ko gis wala sa moroom gis ko, mais man moom dëgg Yàlla gisuma loolu quoi.
Gisoo.
Parce que yaakaaruma ni dara jar na fi loo xamante ne lu ñu fiy siisante la. Bu nekkee ci wàllum internet, fii kenn ñaanu fi Yàlla jël sa vie di ko def si internet bi yëpp yëpp. Ku naa xanaa ñoom dofaale wuñ dof goo xamante ne bi dañuy nekk si internet bi rek, yënguwuñ ci dara wala nekkuñ si dara. Parce que internet bi fayut. Bu dee TikTok ngay wax, borom mën naa xëy na ko kaccat fii Sénégal. Fu ñu jëm kon. Kon foofu soxorante waru faa am, parce que yëfi jàmbur ci la ñuy utiliser. Yëfi jàmbur, ku nit dëgg waroo cooy soxore sa morom. Yow jëma jël si li nga ci war a jël, kay jël si li nga ci war a jël rek mu jeex.
Mu jeex. Waaye nit ñi nee nañ yow da ngaa xaw a sob quoi. Da ngay dugg si lu sa yoon nekkul. Problème mu jàmbur boo fekk si internet bi jël ko.
Comme genre?
Jël ko daal di def comme genre tontu, comme noonu nga koy defee. noonu ci Comédie bi ngay def.
Comme genre man.
Gars yi nee nañ daal sob moo la si dugal.
Dëgg la. Xam nga Xam nga boo ñëwee ne ma gars yi nee nañ, dama lay wax ne la boo demee neel gars yi.
Ak dañ kumpa. Waaw.
Du dëgg. Man yëfi jàmbur ak waxi jàmbur, problème jàmbur, sama yoon nekku ci. Bu nekkee yàgg ngaa seetaan sama émission bu ree, waxi jàmbur man sama aala mbay paate newu ci. Lu nit moom sama yoon nekku ci, waxi jàmbur sama yoon newu ci. Man bañ naa ko ba boo defoon sa benn vidéo yow nga xaw a déborder, ñu ñëw tagge ma fa pour ma gis vidéo bi, su ma ñëwee damay commentaire lu négatif. Mais bu ma di gisee koo xamante ne bii dafa toog jël temps am faaraas boppam wala mu def affaire yoo xamante ne bii lii bëgg na Ndiaye Lo jot si, parce que boo gisee vidéo yu bari yu may def, ñi def vidéo bi ñoo ma koy partagé pour maanaam ma tooñ leen si comédien, affaire bi jeex. Pour ma wax la nga xam dara, man balaa maa defal kenn vidéo dinaa déggoog moom ba pare, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw.
Ah, doo tëb tëb Rek.
Nekkul ne am na ñoo xamante ne bi mën naa leen a defal vidéo, mais vidéo bu ma def rek te déggoo ma ak borom, damaa xamul borom, te du fexe, dinaa fexe ba du ma ci wax wax boo xam ne borom bu ko déggee dina ne kii lii ma def offensé na ma wala nangam ak sàngam. Parce que nekkul ne loo xamante ne dañ koy def mu ànd ak yaradiku, dañ koy def juste pour nit ñi kontaan, ku ne soulagé wu. Borom bu ko gisee peut-être mën na koo gis di mer, du ma ko yëg, mën na koo gis comme si di ree, du ma ko yëg, parce que nit nit rek la mën a doon. Mais man jàpp naa ne sama xel mu gàtt musuma jël vidéo jàmbur wax si loo xamante ne bi borom bu ko gisee dina ko naqari, parce que man yarewuñ ma noonu te melu ma noonu. Man boo nekkee ay vidéo koo xamante ne bi xelam neexul sax ñu envoyé ma ko, du ma ko def. Parce que man bëgguma kuy tuutal nit. Bëgguma loolu. Man du ma tuutal nit. Kaf daal fooree bu jàllee, ah, jàll na.
Jàll na, d'accord. Dañuy daal di xuus nag ci Touba Mbacké bi nga dëkk. Ñu gis ne nag kilifa ga fa ne, muy Mountakha Bachir, comme ni nga ko
Serigne Mouhamadou Mountakha Bachir.
Bachir, ñu koy ñaanal Yàlla suñ borom yàggal ko fi loolu mu ànd ak wér.
Allahumma amiin.
Mu am ay décision yu mu jël ci biir dëkk ba. Ndiaye Lo, xam nga li nga def sa bopp bi nii, yow boo tasee Baye Fall yi duñ la wax dara.
Nan laa def sama bopp bi?
Nii nga ko dërëjee nii, mu dem mu mel ni ay genre poobar lañ koy wax xaw ma. Parfois ma gis da nga takk ay chaîne. Te nee nañ borom dëkk ba bëggul loolu. Lu tax nga koy def?
Waaw, boo duggee ci seen biir ñoom ci Baye Fall yi, dañuy dërëj seen bopp yi. Waxal benn. Waxal benn.
Benn.
Waaw, kon bul njëkk-njëkk rek na ma nii nga dërëjee sa bopp si boo duggoon dajeeg Baay Faal. Xam nga ñoom mënumaa wax dara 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 si li nga xamante ne bii ci lañ nekk. Parce que bu ma fa nekkoon, man mii damay bokk si ñi nga xamante ne bii loolu ñoom lañuy moom la ñuy bañ. Dama koy bañ. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Ñun dëkkuñu Tuubaa, dañoo wàlliyaan si rek. Boroom dëkk bu xëyoon xëy na ku fi dëkkut gennal, ñun santuñu Mbàkke, loolu lañ sant. Te it danga may déglu. Ñun santuñu Mbàkke, loolu lañ sant, te ci dëkkub jàmbur la nekk. Te sëñ bi li nga xamante ne bii moom la wax pour ñun ñu koy def, ñun ñi nga xamante ne bii ay taalibe lañ, ay wàlliyaan si la, ñun ñi nga xam dañoo bëgg, dañoo am nañ droit respecté ko. Te loolu c'est forcé, parce que nit doone moom nga yaakaar, moom nga gëm, mu naan la nangam nangam nangam, nga am loo ciy teg, loolu sax bokkul si biar. Yaa ngi dégg? Man damay sol pen, damay sol tubéy ju rëy, waxal, damay takk seen xoola, dama takk ñetti jaaru. Yaa ngi dégg? Parfois dama si def kii, mais loolu ci sama habillement lay am, parce que nit ku nekk ak say style, mais li nekk ci xol bi loolu mooy wax ci. Amaan na ñoo xamante ne bii foo leen fekk lu nganda ngand la ñuy sol, te bis boo xamoon dara ci seen biir nga baleen àdduna ak alaaxira. Parce que man nag yàgguma ci réew, mais li ma fi xam bari na.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Amaana ñi ngay gis nit ñoo xamante ne bii, maanaam si misaal rek, foo leen fekk ñi ngi yàllaal di yonental lépp, mais boo xamee dara ci seen biir ba leen. Parce que ñun ay ndaw lañ, mais ay ndaw yu bëgg dara lañ. Nekkuñu ay ndaw yoo xam ne dañoo yaafus, parce que ñun juruñu ñu pour ñu yaafus. Dañ ñoo jur pour ñu nekk ay nit yoo xamante ne bi ay nit yu ñu war a respecté lañ. Te incha allahu rabbi loolu lañ bëgg.
Mais yow tontoo gooma ba tey.
parce que
Yaa ngi wax dëgg.
Maanaam danga maa laaj. ma leeral la
Lan moo tax sëriñ bi aye loolu ba pare te teewul yow yaa ngi continuer di ko def.
Non, danga maa laaj.
Waaw.
Ma tontu la loo xam ne ëmb na li nga ma laaj lépp. Xam nga dafa nekkul respect. Boo waxee jox ma ci sëñ bi, ma wax delloo la ci sëñ bi. Loolu dafa nekkul respect.
Waaw, dëgg la.
Damay boo ma waxee, damay wax li nga xam ne moom laa si xam, wax li nga xamante ne bi moo si nekk, wax li nga xamante ni moom lañ si war a def. Mais nekkul ci respect nga naan ma lii ci sëñ bi, ma naan la lee ci sëñ bi. Bu weesoo yaakaar ko.
Non, man Waa, déglu ma, waxuma.
Waaw, dama ni bu weesoo Yaakaar ko.
waa, déglu ma. Waa, danga may déglu.
Bëgg ko.
Sëñ bi,
fonk ko, wóolu ko. Leneen loo ci waxaat rek, ñun dañ ci dul mën a participer. L'essentiel mooy ñun Touba lañ dëkk. Te yàgg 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 Touba la ñuy dellu. Même buñ faatoo woon feneen sax, ñun li ñu ñaan lépp mooy ñu dellu ñu denc ñu Touba.
Yàlla na yéex.
Am nañ fa ndey, am fa baay, am fa famille. Li nga xamante ni bii ci la ñuy tedd, di si ñaq, di si jariñ, Touba la nekk. Te bu neexoon borom dëkk bi, mu ne ñu bu leen xëyee yéen ñëpp jëlee li ngeen fi am dem.
Waaw, d'accord. Léegi man danga maa tontoogul ba tey. Lan moo tax ngay takk ay chaîne, ay pain, ay kii si biir?
Waaw, xam nga nag bi nga ma fekkee defuma dara, takk ma ko. Souvent boo gisee ma tax maa ngi def benn vidéo wala may def nangam nangam, pare naa ca. Parce que loolu nekkul loo xamante ne bii luy dugg sa xol bi la. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Dëgg la.
Waaw, loolu la.
Noonu la. Léegi par rapport ak parfois dama lay gis yaa ngi tooñ ay mère Fan Ndiaye, xam nga ni maa ngi lay suivre. Ak borom jaaykatu ndekki beeg reer bi foofu noonu.
Dëgg la. Nogay May sama rakk ji.
Nogoy May. Am na tamit beneen booy faral di tooñ.
Cheikh Modou Diop sama rakk bopp ji.
Voilà. Yow loolu ñoom après duñ la gisee nga dugal ko ci réseaux sociaux yi, duñu am dara luñ lay wax, ñu mer wala dara?
Non.
Surtout mère yi ngay filmer ñuy daw.
Non, non, man nag Yàlla dogal na ne balaa maa kenn bëgg, sunu waa koñ ñoom njëkk a bëgg. Loolu dama koy wax ñëpp di ko dégg. Man balaa maa kenn xam, sunu waa koñ ñoom njëkk a xam. Parce que damaa yàgg ak ñoom, ñu nekk ay nit yu baax, fonk ma. Man Yaafa Njaay moom ngay wax. Parfois bu ma deful dara, place am laay toog, 19 heures laa fay toog ba muy wàcc, ma jël ko ay bagages am mu ñibbi, parce que sama xarit la. Boo xoolee koñ bi ñëpp ñëpp, yaakaar naa ni maire yi ma si gën a jubal, moom si la bokk, parce que Yàlla dama natt si moom, dama koo jubu. Mu nekk sama yaay ju baax, maa ngi koy nuyu waala bu baax. Moom ay doomam laa la wax, yaakaar naa sax am caatam. Bu ma ko magul maguma, wala bu ma magul man maguma ko. Kon nga war a xam ne bu nekkoon am na benn naqar ak wala lu leen metti loo xam ne am na ci, boo gisee benn vidéo doo ko gisaat, parce que ñun ñëpp benn lan, danoo bëggante. Te boo gisee maa ngi koy tooñ, mais man day jaay cere, mosoo gis ma def vidéo te néew mooy Yaafa Njaay cere, parce que bëgg naa tamit képp koo xamante ni bii ñëw nga sama koñ, muy nit ku baax, Muy nit koo xamante ni bii sama nit nga, bëgg naa laa yóbbu ba ci moom, même bu doon benn 100 francs nga jënd ko fa cere, ne ko yaa fa njaay cere nangam nangam. Xam nga loolu kii la Nogay Mbay noonu, yaa fa njaay ak Nogay Mbay ñoo jàkkaarloo, te Nogay Mbay day sama jigéen, damaa jóbbu moom it sama xarit la, lu ko naqari sax balaa koy wax kenn man la koy njëkk a wax. Mi ngi noonu Cheikh Modou mi ngay wax mu tuut moom ngay wax. Kooku noonu di weex rek. Mbay xew maa ngi lay nuyu. Moom yaayam sax dama ko dénk far. Waaw, su ma nekkee Touba du jóg si man. Yaayam dama ko dénk mu doon sama xarit. Ay magam yëpp bëgg ma, di ma woo fuñ toll. Di ma sant parce que amaana sax man jëriñu ma ko dara, mais it wàññiwu ma ko dara, parce que même bu doon si mu soxla dara ma defal ko ko rek, loolu maa ngi leen koy dimbalee. Waaw, te dañuy ñaan Yàlla mu yokk. Loolu rek la woon.
D'accord, léegi ñu ñëw ci say relation. Ñu gis la parfois yaa ngi def ak vidéo ak Pape Diouf. Yéen ñaar ban rapport ngeen am ak kañ ngeen xamante?
Waaw, Pape sama papa la, sama xarit la, doon it kenn si man moom tamit, parce que nit ku baax la. Mais man fan sam la, man fan si Pape Diouf laa.
Ndeysaan.
Waaw, bu ma xamanteel moom sax yàggul, matul sax 3 ans yaakaar na. Mais ànd bi dafa rafet, dëggu, parce que sama papa la, ku baax la si man. Te bu ko neexoon mënoon na ni Njaay sama fans la rek, dama koy jàppee comme fans, bu defee dara ma apprécier, mu jeex mu jeex. Mais yemuñu foofu, parce que dañuy déggoo si yu bari. Waaw, mu may defal yoo xamante ne bi amaana néew na nit koo xamante ne bi mi ngi ma koy defal man. Waaw, mu may conseiller ci yu bari, surtout jabaram Bébé Bass, sama yaay jooju, man it maa ngi koy nuyu. Di nuyu képp koo xamante ne bi yaa ngi si staff Pape Diouf groupe bi rek, maa ngi lay nuyu. Waaw, Pape Diouf sama xarit la.
Xarit la.
Waaw, su ma tàmbali woon wax si moom fii nii fi laay fanaan, parce que daf may defal yoo xam ne mosuma woon njort ni que nit dina ma ko defal.
Muy?
Waaw, daf may defal yu bari. Am na le 26 passé bii rek, sama anniversaire. Moo ma ko feeteel.
Ndeysaan.
Waaw, cosaan la ko defee. Yaakaar naa boobu lay doog a génnee albumam bi bu mujj bii nii. Moom la koy doog a génne. Mu woo ma, defal ma ko foofu, defal ma fa ay surprise yu garaaw. Mu nekk sama waay daal, loolu moom sama lépp la daal. Waaw, parce que boo xoolee sax ma profité waxaale la ko.
Muy?
Décembre bi ñoo ngi si préparé yoo xamante ne bii du fii.
Du fii.
Ci biti lay doon, bitim réew. Parce que bu ñu nee Pape Diouf ne décembre, waa Paris dañ koy xaar. Waaw, kon képp koo xamante ne bii yaa ngi Paris rek di bëgg Pape Diouf, préparé xaar ñu, ndax sama diggante ak Pape Diouf lépp mi ngi jaar si loxoy Demba Waar.
Ah, Demba Waar, waaw, bu Pape Diouf.
Xam nga Demba Waar?
Yeah, maa ngi koy dégg.
Moom mooy sama manager sax, man mi toog ak yow.
Ah, Ndiaye Lo am nga manager?
Waaw, Demba Waar mooy sama manager.
Depuis quand?
Nekk sama mag, nekk sama xarit, nekk koo xamante ni bii mën naa ne lu baree baree bari link yoo xamante ne bi maa koy am si lu mel ne wàllum publicité, si loxoom lay jaar. Damay toog ba yàgg rek mu woo ma: "Njaay." Ma ne ko ah, mu ne ma: "Defalal kii vidéo lii ak lii ak lii." Parfois damay toog ba yàgg rek mu yónnee ma xaalis, du ma xam fu xaalis jógee.
Ndiaye Lo kon.
Parce que nekk na koo xamante ne bi mi ngi may taxaw foo xamante ne ñi ma si war a taxaw, moom moo koy def. Sama xarit la, sama manager la, sama mag la, Demba Waar. Waaw, doomu ndey jumeau yi, maa ngi koy nuyu bu baax.
Kon mën nañu wax ne Ndiaye Lo léegi am kopparam yamatul ci njaay mi kase, mais à travers TikTok yaa ngi am ay publicité, gars yi di la fay ak yooyu.
Waaw, maa ngi am ay publicité, gars yi di ma fay.
Ñu lay fay ay ñaata?
Non, loolu code la.
Code.
Mais l'essentiel maa ngi am publicité.
Doo ma ko
Ñoo ngi may fay. Maa ngi def publicité yi ma war a def, ñoo ngi ma ciy fay la jaadu, ñu war ma koo fay. Yéen booy yi nekk si TikTok bi. TikTok bi am na xaalis de.
Ah bon?
Waaw, damaa bëgg ngeen jéem a lekk xaalis si TikTok bi, am na xaalis. Mais daa am nuñ ko ciy lekk. Xam nga lan la? Dëggal, jubal, di leeral. Gis nga fii nit ku la fi wóoluwut wala say mbir doy ko, du la jox publicité.
Kon yow c'est 50 PN.
Ma ne, Nit ku la wóoluwul du la jox publicité.
D'accord, bi ñu doon wax bokkoon nga ci ñu doon def Pub, d'accord, waaw.
Damay déglu. Nit fii, nit ku la wóoluwul laa la wax, du la jox publicité. Dëggal, jubal, leeral mooy may nit mu lekk xaalis ci internet bi. Parce que am na ñoo xamante ne bii ñu ngi ko ciy lekk, mais am na ñoo xam ne ñi ngi sonn mais lekkuñu ko si. Mais code yi nga xam ne moom lañ ko ciy lekk moom lañ xamul. Parce que internet, gis nga def benn vidéo nii rek, maanaam 2000 personnes seetaan la rek, loolu du ay caaxaan. 2000 personnes, nit ñi dañ koy xeeb, mais 2000 personnes seetaan la rek du ay caaxaan. Da ngay def fii vidéo, nit di la seetaan, ay 3000 personnes di la xool.
Kon am na noo war a jaar def ay mbir.
Ay mbir yan?
Ay mbir, waaw, jaar ci def ay mbir. Maanaam jaar bi bu ma la ko waxee mooy nga xool ni nga koy defee mu sell. Boo ko defee, ñi nga xamante ni bii am nañ yéene jàllale seen marketing pour mu jaar ci yow, dañ koy def. Man bu dee da ngaa bëgg ma publicité la comédie, mën naa ko. Bu dee da ngaa bëgg ma solal la photo, mën naa ko. Parce que nag macha Allah, njool naa ci kaw.
Tabaarakalla.
Njool naa man petit ñaata laa sax, 1 mètre 2 mètres ñaata?
2 mètres.
Ah, baal ma de, maa ngi tuub de. 1,80 njool naa man day damay defal shooting ay tailleur nangam nangam nangam, te yooyu rek jarul xeeb parce que mën na laa ubbil benn buntu. Dara dara. Pour balaa ngaa poser sa question boobu ma tontu la ci. C50 lan nga wax?
C50 PN.
Waaw, bi ngay wax. Waaw, jaar nañ si Demba Waar. Waxal moom. Lan wax ak Demba Waar? Demba Waar moo ko xam ñoom. Man Demba Waar danaa ma defal rek ma def. Waaw, la ñuy wax ñoom ñaar ñoo koy xam. Peut-être dañoo ñàkk a Déggoo, peut-être tamit lañ ko wax moo leen arrangé wul, peut-être la leen Demba wax moo leen arrangé wul, mais si kuma leen.
déggoo.
Waaw, parce que du ma ci yee di ci yàbbi, parce que waxi jàmbur li ma la wax rek, waxi jàmbur gi yëfi jàmbur moom nii rek laa ci def.
D'accord.
Posé naa la ko, mën ngaa jàll ci beneen ko.
Cey cey Njaay.
Cey sama xarit bi.
Cey Njaay, Njaay loo daal. Waaye gis nañ, seetlu nañ tamit beneen affaire muy que ne yow à chaque fois rek jigéen ñi ngay waxal si sa TikTok. Njaay loo yow.
Comme ça.
Ñi ngay tooñanteel maa ngi si gis Mama Diatta.
Bul juum de. Bul juum de.
Femme boobu nekk.
Man nag amul koo xamante ni bii du ma ko kiiwaale.
Mais li si ëpp jigéen ñi ngay waxal.
Waaw, parce que jigéen ñi ñoo xam nga góor du jël ay kanamam di ko jàmb, di ko posté, di ma tagge pour ma gis ko, pour tooñ ko, pour mu kontaan. Góor yi duñ def loolu. Waaw, jigéen ñoo koy def juste pour ñu def dara bëgg njaay loo dina ko gis, boo ko gisee dina ma tooñ, xaaral ma def nangam nangam, ma def ko. Mais bu dee si côté Mama Diatta boobu ngay wax, laaj ma ci.
Waaw, Mama Yow yéen ñaar chaque jour dama leen di gis.
Maa la ci mën a wax ci moom.
Bu kii defee dara, kii ñëw tontu, kii def dara, kii ñëw tontu.
Xam nga nag Mama Diatta moom, pour tàmbali li ma ciy wax, suma yaay la.
Ndeysaan.
Suma xarit la. Boo xoolee si mois Ramadan bi boobu laay toog a commencé def comédie, mu nekk ko ñàkk kiñaan. Xam nga lan laa ko jàppee ba léegi? Dama doon def ay vidéo di comédie, mu jël sama photo boobu, xaw ma ko, xaw ma post sama di wax si man lu baax, naan xale bu góor bi ñun ñi nga xam ne ñi ngi nekk Europe dañ koy seetaan nangam nangam nangam. Si laa ñëw gis mu abonné si man, ma message ko, man directement ko message. Waaw, ñu commencé waxtaan foofu, mu jox ma numéro, ñuy waxtaan di déggoo, mu nekk sama xarit, sama nit. Même moom tamit damay jox ay publicité yoo xam ne foofu la ñuy nekk, ay nit yi nga xamante ne bii dañuy bëgg ku leen jàllaleel dara wala dara, mu naan leen jox leen ko Ndiaye Lo, mooy sama doom. Mu nekk ku baax, ku gën, ku gore. Man mii su may damay toog ba si yàgg rek mu woo ma: "Ndiaye Lo, tey fan yii déggatuma la de," wala "Ndiaye Lo, gisuma la nga sol yére bu bees de, am nangam, jëndal yére nga sol nga def vidéo." Mu nekk sama xarit, bëgg ma. Mama Diatta man dama koy xoolee ni que sama yaay ji ma jur, parce que jàpp na ma, faale na ma, mu nekk ku baax. Diatta, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Nga wàññi weer yeeg yooyu ngay petit tag yi ngay teg, surtout bi yam fii baal boobu, sensé ko boo ko mënee sensé moo gën.
D'accord, léegi duñu def émission ba jeexal te duñu wax ci actualité ak tolluwaayu réew mi jamono ji. Ñu dooree ko nag ak làmb ji. Ma gis la keroog yaa ngi wax ak ñi nga xamante ne ni ñoo di sëriñ si. Nee nañu bàyyi yi ñuy def. Yow am nga fit de, Njaay.
Non, xam nga loolu boo ko gisee xam nga ni kaf la foo ree, mais danga si jàllalaale waale dara. Dara jooju nga si jàllale waale mooy ñi nga xamante ne bii ñi ngi xool ci làmbi jàmbur yi di ci wax, di yaakaarloo fan si. Xam nga mbër moom mënut ñëw rek nga ne ko yaay daan, mu bàyyi entraîné, bàyyi dara. Xanaa dina dem entraîné ji.
Évidemment.
Mais nañ bàyyi di yaakaarloo fan si ñi nga xamante ne bii dañoo farfee nga ne kee mooy daan, ñu dalal xel. Xam nga socc bëgg a ree, ñu ñëw ñu daan leen. Loolu laa leen wax, nañ ko bàyyi rek. Mais maaraay ay jàmbaar lan. Parce que fii nii ku fi jaaxle ci ñoom ngay dem, ku jàq ci ñoom ngay dem. Waaw, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ daal. Macha Allah.
Ma gis la si itam ngay wax ak Serigne Mara Niass. Maa ngi koy nuyu, sama xarit bu baax boobu. Vraiment ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Ba mu lay woo, maa ngi la dégg sax nga naan ko bàyyi di ma woo yenn heure yi.
Waa Serigne Mara Niass nag, Sama xarit la, sama waay la, waaye damay menacé daal. Day jékki-jékki rek 2 heures du matin, 3 heures, mu ne ma kar Njaay, ma ne ko ah, mu ne ma sa bis soreetul de.
Ah.
Coupé. Xam nga loolu boo ko defee koo xam ne daa bëgg bakkanam bi, da nga koy lor. Mara Niass parfois damay teree nelaw 3 heures ba 5 heures, mu woowaat ma ne ma sa biddiw ñëwaat na, bàyyi ma dem. Mu nekk ku baax nag, wax dëgg Yàlla, damay jàppale si yu bari. Parfois damay toog ba yàgg mu woo ma: Njaay, ma ne waa, mu ne ma booy tëdd fanaanool soo bu subaa nga def nangam nangam. Mu nekk ku baax. Xam nga nit ku la yëgul rek du la def loo sarax yooyu.
Dëgg la.
Te it nag damay wan yu bari yoo xamante ne bi ci télé laay waxe, damay wan yu bari yoo xam ne dama ciy teg sama bët. Boo bëggee dégg dëgg, dëkk bi ñaankat yi bari nañ fi de. Man ñi ma xamut, ñi ma ci xamut bariwut, mais ñett rek laa ciy déglu ñoo xamante ne bii buñ ma waxee nii ma teg sama bët. Waaw, sëñ Mara Niass benn ci moom. Bu ma liiwaatee mën naa ne Serigne Cheikhouna Diop xasida, mën naa ne ñi ko xamul bariwul. Serigne Cheikhouna Diop xasida moom Yàlla dama sax booleeg moom far. Man bu ma jaaxlee rek dama koy woo. Su ma ko woowee mu ne ma nangam nangam nangam, barke sëñ Touba ma def. Mu nekk nit ku baax moom it, sëñ Cheikhouna Diop xasida, maa ngi koy nuyu parce que mi ngi may jàppale si yu bari. Ak Serigne Abdourahmane Sare.
D'accord.
Waaw, ñooñu moom macha Allah.
Comme ñoom luñ la wax nga gëm ko première fois.
Xam nga nekkul ne loo xamante ne bi dañ lay wax nga gëm. Parce que fii ku fi gëm sëriñ da gëmoo Yàlla. Mais sabablu. Parce que nee nañ ku dul awlu ñu aw la. Waaw, looloo tax.
Léegi bi mu la njëkkee wax Ndiaye Lo sa bés soreetul.
Waaw, xam nga Non, man bi ne maa sa bis soreetul, man xam naa ne Mara Niass boo gisoon sama dee du ma ko wax, ndax respecté na ma aussi, jox na ma cër.
Ban réaction nga am?
Mais da koy def juste pour di ma tiital wala bu ma woowee wax ma loolu. Maanaam comédie yi ma koy tontoo muy dajjee ko. Xam nga yooyu da ciy baax. Parfois ñuy kafante di waxante. Man boo mu woowoon mu leer ma ne yow mii danga may prank sax, dama lay suyel ba nga pare. Boo mu woon man maa lay waat ne la li ma def maa baax na. Xam nga nit fi ñu la fekk rek defal li nga war a def.
D'accord, yeah. Ca ñu wax nag ci événement yu fi jàlloon. Certes yàgg na, mooy procès Ousmane Sonko bi xeex yi mujjee am tar lool, ñu gis xëy gis ministre bi yor wàllum communication muy Moussa Bocar Thiam restreindre TikTok, couper internet. Nga nekk tiktoker, nit yi xam la ci chaque jour yaa ngi bégal nit yi si loolu. Bi nga xëyee gis ñu restreindre TikTok, ban yëg-yëg nga am?
Xanaa toog déglu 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 nit ñi ni nga xamante ne bi noonu la ñuy def ba connecté. Man it ma def ko ba connecté rek. Xam nga loo xamante ne bii moom moomoo ko. Loo ca am rek jëlal. Moo tax ma lay wax ne la man bu TikTok doxee ma dox, TikTok ñàkk dox man ma dox, parce que wekkuma samay mbir ci ay TikTok wala ay internet. Man sama bët bi teg naa ko feneen wala maa ngi xool yeneen. Moo tax amaana am na ñi nga xamante ne bii seen activité yu ci ëpp foofu lañ koy defee, ñooñu mën na leen a gàllankoor lool wala mu sonal leen lool. Waaw, loolu quoi. Mais bu dee sama côté moom, wax dëgg Yàlla, damaa jékki-jékki gis nit ñi di connecté, wut application bu ñuy connecté, ma wut ko, ma ni di ci connecté. Su ma bëggee dugal daal ba dax ma dugg. Waaw, noonu la rek. Mais affaire yi début bi, xam nga boo defee vidéo, surtout vidéo yoo xam ne tendance la, nga daan dugg di gis ay 800 000 personnes di ko xool. Parfois nga def vidéo muy am ay 2 millions et quelques ay vues, nga jékki-jékki def vidéo gisoo ci 10 000 personnes. Ah, yëf yi am nag réero, jaxasoo na. Mais boobu fekk na amaana nit ñi dañoo comprendre gul système, mais biñ demee ba comprendre système application bi gars yi di connecté, lépp day delluwaat fa mu ne woon rek. Parce que
D'accord, tey jii su kii yooyu amul woon, peut-être issue boobu ñu jaaroon pour mën a télécharger yenn VPN yi, bu boobaa doonoo woon am lu la nakari?
Man? Non, wax dëgg Yàlla, parce que TikTok moom kaf di ci ree, parce que ñu ci ëpp ñu may waxal si TikTok bi ñoo ngi sama WhatsApp bi.
Mais quand même coupé woon nañu internet. Am na ñoo xamante ne ni amatuñu woon accès ci internet bi.
Non, man nag yaakaar naa biñ coupé lépp, sama WhatsApp moom mi ngi doon dox.
Mi ngi doon dox.
Waaw, parce que xanaa duñ ñu yàqal suñu WhatsApp bi, yàq TikTok bi nag. Dinañ ci bàyyil benn ñu ciy connecté. Man maa ngi woon ci WhatsApp bi. Ñu ci ëpp ñi may waxal si TikTok bi ñoo ngi ci WhatsApp bi. Waaw, kon bu lii man sama côté daal moom amu ci woon problème, wax dëgg Yàlla. Ba nii nii amu ci problème. Buñ xëyoo nit daj na ko fi dajjat yóbbu, ma continuer rek, man nekk ci li ma ne.
Amoon benn problème le fait que ñu xëy gis manifestation yi am, nga jékki-jékki dégg ñu ne boobu nañ benn sa moroomu jeune.
Waaw, xam nga Xam nga nag loolu moom boo nee amoo ci benn problème, man bu boobaa duma nit wala sax yoruma xol nit.
Mi ngi
Xam nga di jékki-jékki gis ci internet bi ay photo sa moroomu rakk, sa moroomu mag, sa moroomu yaay, sa moroomu papa, jékki-jékki gis ci kenn gàllankoor wala kenn ñàkk si bakkanam. Loolu boo nee amoo ci woon lu la naqari, si dañ ci am lu ñu naqari, mais dañ ci dul man dara. Dañ ci am lu ñu naqari parce que man ni ma gisee nii, bu ma toogoon ak yow ngay jooy, bu yàggee man ma jooy, parce que man mënumaa supporter nit koo xamante ne bi day am lu ko naqari. Xam nga danga maa laaj ci point boo xam ne dama la see war a tontu ba mu jeex. Xam nga man mënumaa jàkkaarloog yow sax ngay jooy, bu yàggee man damay jooy, parce que xol laa yor comme ñëpp. Am ñoo xam ne jooyu nit mënu leen déranger, mais yow bu ñu toogoon ngay jooy 2 minutes, bu ma la sorewul damay jooy. Man mënumaa gis nit am lu ko naqari. Moo tax bu si ëpp lu ci ëpp lu si ëpp boo may gis man si gone yi nga may gis, sama moroom yi, sama moroom raq yi, parce que ñoom Yàlla moo ma boole ak ñoom, mën a nekk ak ñoom, mën a def ak ñoom. Lu si ëpp booy gis loolu ngay gis. Mais ñi nga xamante ni bii tamit gaañu woon nañ ci, ñu jëlee si ay gaañu gaañu, na leen Yàlla delluwaat seen kàttan. Ñi si ñàkk seen bakkan, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen aljanna. Ndax yaakaar naa jóguñu rek dem di manifester ji pour topp seen nafsu bakkan. Dañoo am luñ bëgg. Lan lañ bëgg? Mooy seen àq ak seen yelleef ñu delloo leen ko. Amaana loolu lañ bëgg, moo tax ñu jug di ko ñàkkante ji. Waaw, te comme doon yow it di yow sikkunu kenn. Ay dégg, kenn du jug di tayale sa bopp ci maali foro. Nit ku jug rek am na lu la jugloo, te xol mooy def. Nit jëmm ji mën na def, mais xol mooy diriger. Kon nañ Yàlla may xolub muñ, ñuy gën a muñ yenn yi bu baax a baax. Waaw, te ñi nga xamante ni bii ñooñu war a jàppale ñun gone yi, nañ ñu jàppale. Du dëgg? Ñi nga xamante ni bii it ñoo war a jàppale gone yi ndaw yi, sama classe gi, so ñun jeunesse bi, nañ ñu jàppale. Waaw, buñ ñu jàppalee rek, amaana yi ci bari di mën naa bañ a am, comme ni nga ko waxee. Waaw, ay yooyu ngay wax yëpp mën naa bañ a am. Mën naa raar daal.
D'accord. Ndiaye Lo, yaa ngi suivre internet, yaa ngi suivre actualité. Soo gisee fan yi son excellence monsieur Macky Sall ni muy doxalee, fu mu dem mu ngi mer, mi ngi wax ak nit ñi naan di def ay affaires yoo xamante ni daal nit yi ñu ngi koy coow. Yow parfois doo toog nga ne xaaral ma jéem a def comme ni may def ak ñeneen ñi, wax ak président bi peut-être, comme yow sa baat àgg na foo xamante ne nii sori na?
Sama baas fu mu fa loom sori sori sori, baatu Macky Sall la ko gën a sori. Du dëgg?
Waaw.
Ah, waxuma dëgg.
Mais nga def ko sous forme comédie peut-être.
mais man Parfois bu mën na maa gis benn vidéo mu def rek, ma jël ko kaf kaf comédie nii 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 na, comme ni ma koy defee ñii ñëpp rek. Dama koy def bu nekkee day wax fenn di mer fenn yi day, ah, loolu it gisaguma ko de.
Gisaguma.
Moom lu muy mer ak fan ak fan ak fan la Macky Sall toog wax fa mer fa?
Yow, tournée économique bi.
Moom day mer rek.
Bi mu demee Fatick, dégg nga lim fa wax?
Lan la wax?
Déglu woo ko?
Dégloo gu ma ko. Yow mi ko déglu kay, jàppale ma ci lu mu wax.
Ah, Ndiaye nag.
Ah déet, wuyu ma nag, journaliste, bul tee say wax génne saay wax. Déglu ma rek, wuyu ma, wuyu ma, bul tee samay wax génne samay wax.
Déglu.
Xam nga man damay seetaan télé, damay seetaan internet. Mën naa am vidéo boobu noonu gisaguma ko sama, du dëgg? Mais yow mi nga xamante ni bii gis nga vidéo bi ba ne ma Macky Sall fu mu toog day wax di mer rek di mer. Kon nit buy mer am na lu koy merloo. Te yow journaliste nga, da ngay génne, da ngay yëngu ci wàllum génnee di wax. Léegi mer googu Macky Sall di mer, wuyu ma, waa déglu ma, benn la. Mer googu muy mer laa bëgg xam, bu meree lan ak lan lay wax, ak fu muy mere ak lan lay wax bu meree, pour man bu ma ciy def vidéo ma mën a xam li may wax.
Toog na ak ay ministre am, toog ak ay nitam, mu wax ne genre ni ñu war a def ñoom. Jàppale wuñ ko daal maanaam.
Jàppale wuñ Macky Sall.
Jàppale wuñ ko, demuñu génn dem wane liggéey yi mu def. Wax na itam ci problème Ousmane Sonko. Wax Mu ni dañ ko laaj ci mbirum Ousmane Sonko.
Mu ne ci?
Ndiaye Lo, yaa ma gën a xam lu ma lay wax.
Billaay.
Mu ni moom regretté wul dara si liy xew si réew mi.
Maanaam Macky Sall kon.
Waaw.
Moom ci jëmmi boppam nee na gis na lépp li nga xam ne mi ngi xew ci réew mi te regretté wu ko.
Voilà.
Moo wax lii.
Waaw.
Waaw.
Waaw, ma ni loolu yow boo ko déggee.
Maa ngi koy doog a dégg di, yaa ma ko wax.
Yaa ngi koy doog a dégg.
Billaay wal Non, man nag xam nga, billaahi wal kitaab bi, maa ngi koy doog a dégg sama làmmiñ, sama saal bii ma toog yaa ma fekk wax ma ko.
ak yow ni nga connecté woo si.
Waaw, kon avec li fi jaar lépp, problème yi fi jaar yépp, Macky Sall nee na gis na ko te regretté wu ci dara. Moo wax lii. Maanu naa ci réew man.
Ah, maandu.
Xanaa doo citoyen sénégalais?
Non, man yëguma ko woon, billaay, boo ma ko waxul woon du ma ko xam, barke borom tay fa bay la.
Ci mbir Ousmane Sonko, mu ni bu fekkoon démocratie amul si réew mi, kon du toog toute une journée biir këram.
Kan moo dul toog toute une journée biir këram?
Ousmane Sonko di ko saaga te dara fekk ko ci.
Macky Sall moo toog di saaga Ousmane Sonko?
Ndiaye, loo waxal lu ma la wax, dama ne la dañ ko Jeune Afrique, journal bi nekk international ci biti réew, moo ko laaj.
Moo ko laaj Macky.
Moo ko laaj Macky Sall, président Macky Sall. Mu wax ne bu fekkoon ne démocratie bi ñuy wax amul Sénégal, kon Ousmane Sonko du toog toute une journée biir këram di ko saaga te dara du ko si fekk.
Ah, wax dëgg Yàlla day, man de ba ma dalee suivre internet yàgg na lool. Waaw, mais lii nga may wax moom, dëgg Yàlla mi ngi doog a tàbb ci sama nopp bi. Xam naa kon bu émission bi jeexee, dinaa dugg si net bi, télécharge, dem nga wax ma li may bind pour gis ko, ma bind ko, gis ko, wàccee ko. Ah, Baye Assane sama xarit bi, wàccee ko, def ci la ma ci war a def. Bu dee lu ma war a wax ma wax, bu dee lu ma wërta wax ma maandu. Du dëgg?
Gars yi ñëpp ñu ngi koy wax si.
Du dëgg.
Si réseaux sociaux yi.
Pour ci côté boobu nag, ma am lu ma la fi jàllaleel.
Waaw.
Loo xam ne dama la koy baalu, nga jàllaleel ma ko. Xam nga, man sax sama jëm bopp xaw na ma maîtriser tuuti samay wax. Parce que ni nga ma gisee nii, boo ma laajee dara, balaa maa tontu, mën na maa toog ci question bi fi ngay laajee. Boo gisee ma ne tekk, maa ngi xalaat li ma la war a tontu, parce que damay bañ mu ëpp, bañ mu yées. Parce que caabi bu ëppee du tijji, bu ubbee du tijji. Du dëgg? Moo tax ma si profito di wax képp koo xamante ni bii yor nga wàllum internet, jublu ci ñun ndaw ñi nga xamante ni bii dañuy jug rek pour def di kontaanloo jeunesse bi, mag ñi, ndaw ñi ñi am stress. Boo ko nee teg micro, xool loo xamante ni bii boo ko waxee, waxloo ko ko. Parce que fii nii da ngay gis ñu bari ci internet bi, mais buñ communiquer rek nga bale, parce que am na ñoo xam ne mënuñu communication, xamuñu communication, xamuñu wax. Dañuy foog ne ni ñuy teewee seen téléphone di wax, bu ñu leen dekkee micro pour ñu wax, xamuñu ne lii nii site yii nii moo ëpp doole junni yoon ay TikTok yi. Xam nga tax TikTok mën naa ne xale yi ñoo fay nekk, mais site yi nii ay kilifa ñoo koy seetaan, ñi nga xamante ne bi dañuy naw gone, mën ngaa wax dara ñu bala te duñ xam ni mu demee. Moo tax képp koo xamante ne bi journaliste nga, nga ciy dëpp micro sama classe bi nga xam ne dañoo xaw a xëye di xaw a ñàkk solo, boo ko dee waxloo dara rek, waxloo ko loo xamante ne bi bu la tontoo, bu la leereen sax tontu gi muy tontu ni normalul, bàyyil mu dem, mais bu ko poussé, parce que am na ñoo xam ne boo leen poussé rek ñu wax lu ëpp. Te bu ñu waxee lu ëpp, ñu ci ëpp bu ñuy génne wax bu ëpp bi mu wax moom la ñuy tiitre jàllale ko, xooluñu kooku noonu après lu ko ci fekk, mais ñoom na seen yëf jàll rek. Moo tax bu ma toogee site internet, man may ragal di dee di dugg si yenn yi, parce que xam naa sama bopp, man xam naa ne du ma gaaw wax lu jàdd. Parce que man
Mais citoyen nga nag.
Oui, xam nga citoyen la, mais citoyen dafa am droit am lu mu war a wax, am loo xam ne waru ko wax. Parce que nit loo war a wax, waxal. Loo warut a wax, sa yoon nekku ci. Lu sa yoon newut, sa yoon newu ci. Noo ngi koy topp bu baax a baax, sama xarit.
Situation Ousmane Sonko, depuis mu commencé si wàllum politique ba fi mu toll nii, am nga si xalaat, am nga si gis-gis si liñ koy teg? Dafa ñu jël ko dugal ko si kaso bi, ñu koy dawul demloo tribunal fii suba, cassation fii, CEDEAO. Ban jàngat ngay def si loolu?
Ah, man de personnellement moom xam naa ne Sonko jàmbaar la. Waaw, wax dëgg Yàlla, xam naa ni jàmbaar la. Waaw, parce que li nga xamante ne bii moom la ñuy dégg ci ay waxam, lu ci ëpp maanaam ñun jeunesse bi, ñun la bëgg ñu jot suñ àq ak suñ yelleef ba kenn du ñu not, kenn ku ne demal sa bopp, mënal sa bopp, n'est-ce pas? Waaw, wax dëgg Yàlla, xam naa ni jàmbaar la, te itam mat na daal, mat na lim doon. Yàlla nag mooy xool nguur ka mu neex mu jox ko ko. Mën naa nekk di def, di def, di def, di def, di def, mais buñ demee ba toll si, même bu bokkoon si élection yi, bu ko Yàlla nee doo jot, doo toog ci bopp réew mi, du ci toog. Même bu demoon ba si élection yi laa la wax, Sonko di dem ak keneen koo xamante ne bi sax kenn xamu ko, Yàlla mën na ko jox ko, parce que nguur Yàlla moo koy joxe. Ndombal tànk la loo xam ne Yàlla moo koy joxe. Waaw, xanaa kay li ci nekk mooy képp koo xamante ne bi Yàlla jox na la ko, jàppal ne mayu la, nu mu tuddati, abalu la, dalaa jiitaloo. Jiitaloo mooy dalaa dénk, defaral. Waaw.
Moo tax.
Waaw, léegi ñi ñu dénk ba noppi te ñu bëgg ne ñoom ñooy tànnal seen bopp ñi war a dem ci ay élections, comme ni nga ko waxee léegi, Yàlla moom mooy joxe nguur. Ñooñu tamit bu ñu taxawee bëgg a defee suñ borom, lan nga leen di wax?
Non, xam nga nag lu Yàlla dogal rek mooy am. Parce que nit ñi moom dañuy sabablu rek, mais lu Yàlla ne lii mooy am moom, ala kulli xaal loolu mooy am, kenn mënu ci dara. Ñun daal li ñuy ñaan mooy ñu àgg si élection yi ak jàmm ak salaam. Ñu def ko comme niñ ko daan defee, voté, yëf yi génn si jàmm. Képp koo xamante ni bi Yàlla teg na la fi, nga gën a liggéey, gën a defar. Parce que fii képp ku fi toog président rek, liggéey nga bëgg ak defar. Waaw, ñi nga xam ne am nañ si ñoom yaakaar, nañ ñu bañ a décevoir. Ñi nga xamante ne bi amuñu si ñoom yaakaar, nañ dem defar juwaat, bu ñu ñëwaatee rek ñu jox leen. Parce que ñun moom amuñu problème, ñun nit ñi, ñun ci réew mi amuñu problème. Waaw, ñun nan def ak ñi nga xamante ne bi mën nañoo def ak ñoom rek. Loolu rek la.
D'accord. Parfois boo xëyee dégg ci information yi que ni say moroomu ndaw ñu ngi xëy ñu ñàkk espoir ci biir réew mi, jaral leen ñu dem dugg ci gaal yi, ñi àgg, ñi duñu àgg. Nga xëy dégg ay bilan yoo xamante ni nii ay ndaw yu ñàkk seen bakkan lañ. Doo am benn yëg-yëg booy am ci jeunesse boobu?
Bien sûr dinaa ko am, parce que sun ay frère la, sun ay raq lañ, sun ay sœur lañ. Parce que damay seetaan ay vidéo yoo xam ne ay jigéen sax dañuy dugg ci biir gaal yi dem. Amaana nag ñoom li leen fëkk ban dem, yëg-yëg boobu ñoo ko xamal seen bopp. Peut-être li leen fëkk, man mi Ndiaye Lo bu ma nuyu si woon du ma fi bàyyi, du dëgg. Parce que gis nañ nag ñi nga xamante ne bii noonu la ñuy demee. Amaana it yaakaar gi nga xam ne moom lañ amoon ci réew mi, buñ ko fi gisatut wala fekkunu ko fi, ah ñu dem. Wax dëgg Yàlla, bu ma nee neex na ma, waxuma dëgg, parce que bu ma sañoon ñëpp ñi nga xamante ni bi ñoo ngi amal seen bopp, du ma ni gaal gi baax na, du ma ni gaal gi baaxul, parce que gis naa nit ku ci dugg egg, gis naa nit ku ci dugg àggul. Yàlla rek mooy xam ki nga xamante ni bi bu ci dugg dina àgg, ki nga xamante ne bi bu ci duggee du àgg. Mais képp koo xamante ne bi daal sa wërsëg mi ngi fi, Yàlla nga si jot. Képp koo xamante ne bi sa wërsëg mi ngi fële, Yàlla nga si jot ak jàmm te jaar si yoon wi nga xamante ne bi mooy yoon wi gën si yow. Parce que même avion bi ngay wax, Yàlla man mën naa dogal man Ndiaye Lo mi ma dugg ci, gënut ci man mu këpp ma dee rek. Gaal gi ngay wax, Yàlla mën naa dogal ma dugg ci mu àgg, mën naa cee dugg it mu bañ a àgg, du dëgg. Mooy lépp rek Yàlla moo koy dogal. De toute façon man sama jëm bopp moom, parfois bu may gis vidéo yi sama xol du neex, parce que man mënumaa nangu nit ak noppam ak xelam di dugg ci ndox di jàll ba ci biir di suux. Man mënumaa accepter loolu daal, parce que bëgguma nit kuy nekk si ay jafe-jafe wala tolof tolof. Man bëgguma loolu. Bul jooy. Ne pleure pas, jooy, ne pleure pas.
Non Ndiaye, jooyu ma, mais est-ce que yaakaaroon ni tamit suñu njiit yi ñoom ñoo lajj ci côté boobu?
Ah, peut-être. Xam nga nag ku ne ak sa gisin, ku ne ak sa gis-gis. Te it sama wàllum gis-gis xam naa dafa àggagul foofu, mais ñun ñi ñu war a jàppale daal, nan ñu jàppale rek, teg ñu loxo bu baax a baax. Gis nga Sénégal, ñu nangoo liggéey ñoo fi nekk, ñu gëm Yàlla ñoo fi nekk. Fii xoolal, loo teel a yeewu teel a yeewu gis kuy dox, loo guddee tëdd guddee tëdd gis kuy dox. Waaw, fii ay yu bari yoo xamante ne bi ñu ngi koy créer fii nii, wala ñu ngi koy importer di ko indi fii, manees na ko defaree ci biir réew mi. Waaw, xanaa kay ñu jàppale ñu rek, ñun jeunesse bi ñu gën ñoo jàppale bu baax, te xam ne dinañ liggéey de. Ñun nangu noonu liggéey de. Bilaay waaye.
Waaw, léegi yow damay ñëwaat tuuti si Pape Diouf, digganteem ak Wally Seck. Ñagas ñagas yi si amoon, ñi farek Wally taxaw fii, ñi farek Pape Diouf taxaw fii. Yow Pape Diouf nekk sa waaye comme ni nga ko waxee. Yow yooyu parfois nga may def nii, pourquoi tu fais comme ça? Yooyu yow parfois doo taxaw tuuti nga xaw a far ak lii xew ci seen diggante ñoom ñaar?
Waaw, loolu day ku ne am na droit wax si. Parce que Wally Ballago Seck, Papa Diouf, ñëpp doomi réew mi lan. Sidi Diop kasaalika, ñun ñëpp ay doomi réew mi lañ. Même man mii, yow mii di wax ak yow ak man mii di wax ak yow, ay doomi réew mi lañ. Muy Wally Seck, muy Pape Diouf, ñun ñëpp ay doomi réew mi lañ.
Te it bu nekkee da nga ni Wally ak Pape Diouf dañoo am rank comme ni nga ko waxee, man damay taxaw ne la loolu amul. Lu tax amul mooy Pape Diouf nag xamante na ma ak moom bu baax, fréquenté naa ko, nekk na lu yàgg. Bu nekkoon loolu am na, ñun man mi nga xamante ne bii maa gën a tuut si ñu koy topp, danga may gis may dem soirée Wally, moom damay gis, daf may gis may def vidéo Wally Seck, moom da ci teg bëtam. Mos tam pourtant mosuma cee posté bam ne ma doom lii nangam wala lii nangam, parce que xam na ni ñun yii boolewuñu. Pape Diouf ak Wally Seck ñëpp benn lañ. Xam nga ñuy seytaane fans yi, ñun fans yi ñàkk solo yi ñooy fii parapa ji, ñooy waa ba jëbbay, ñooy sayta mayte yi, ñoo baaxut, ñooy jaxase. Yaa ngi dégg, Wally ak Pape Diouf réeroowuñ, Wally ak Sidy Diop réeroowuñ, Pape Diouf ak Sidy Diop réeroowuñ, Sidy Diop ak Wally réeroowuñ. Ñun àll pite yi, ball pite yi ñooy jaxase, nooy saytaane yi. Wax dëgg Yàlla. Réeroowuñ de, ñëpp benn, ñëpp benn lan, parce que ku ci sañoon nag porte drapeau Sénégal yóbbu ko fan feneen, yóbbu ko foo xamante ne bii suñ yéene yegg na foofu. Waaw, du dëgg? Mi ngi noonu. Waaw, ñun ñooy seytaane yi rek, ñoom jaxasoo wuñ de. Fan si Wally Seck yi ak fan si Pape Diouf yi, ñun àll pite yi, nan bàyyi jaxase bi, nan bàyyi rambaaj. Bu ma nee ñun ñooy seytaane yi, ñu man du ma seytaane, xam nga ne man du ma seytaane, mais nañ xam ne que ñoom lii wuñ umpante wuñ seen biir. Soo bis nag daa am, du dëgg? Soo bis daa am, du dëgg? Man sama papa ji mi ngi nii, moo dàq way ñëpp. Pape Diouf moo dàq way ñëpp, bu wayee mu neex. Waaw, moo dàq way ñëpp. Man Pape Diouf dong moo ma jaral may dugg ci àll bi di rayante def vidéo pour mu rafet. Am naa droit, moo ma ko jaral parce que moom laa bëgg, moom laa préféré mu doon sama artiste, mooy sama waykat, du dëgg? Bu weesoo Pape Diouf, damay jël Bass Thioung teg ci wet gi.
Waaw kay.
Parce que moom Moom nag sama xarit la, sama waay la.
fàtte woon naa loolu, maa ngi la gis ci clipam.
Te booy wut artiste bu am ngor dëgg-dëgg, jàppal Bass Thioung. Xam nga la moo tax Bass Thioung lu raar lay def mooy boo demee këram fekk ko ni buñ ne la, boo ko xamul, buñ ne laa kee mooy artiste bi, doo ko gëm, parce que booy lay toogal waxtaan kafoore. Artiste yëpp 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 yi ma xam laa la wax, Bass Thioung ñi si gën a wàccee seen bopp ci la bokk.
Ci la bokk.
Waaw, mu nekk nit ku baax, ku gën, ku gore. Waaw, borom album yi neex yi, fan yii rek génne na benn avancé, maa ngi ci kawam.
Baal publicité bi.
avancé boobu Non, damay wax lu ma saf.
Taxawal ma wax la, ñu jeexalee ak yow sa comportement. Yaa ngi si artistes yi tey, yaa ngi si Pape Diouf, suba yaa ngi ci Bass Thioung. Maa ngi la gisoon si benn clipam. Ñu gisaat Ndiaye Lo rek def benn tournure, jékki-jékki dugg studio.
Studio, waaw.
Di jàng-jàng murit. Naka ngay def ba cumuler ñaari mbir yooyu?
Waaw, di jàng-jàng murit damaa war parce que murit la, du dëgg? Xam naa booy waxee loolu da nga gis benn dem ma publier benn vidéo, maa ngi si jàng fin Tuxfatu Waltuf Bina, parce que man mooy sama xasida préféré. Te démb bi ma koy jàng boobu maa ngi woon studio di enregistré. Studio laa nekkoon di enregistré, daa am benn son bu ma doon dugal, mais man damaa tàmm bu ma takkee écho mu neex, Tuxfatu laay wayantoo, parce que moom laa maîtriser. Donte du moom dongu laay dur si xasida yi, mais moom laa si gën a maîtriser. Koo maîtriser ba xam ni ma koy waye, su ma tëddee sax dama koy wayantoo. Ma daal di koy way, ma daal di koy way mu neex. Wax ko na ma ko xamee nag. Wax ko nañu ko bindee. Parce que wayantoo xasida rek yomb na, mais xam nañ ko bindee ak na nga koy tegee moo jafe. Waaw, ma lii ko mu neex, ma génnee ko rek.
D'accord.
Loolu la, mais nekkul ne loo xamante ne bii dafa nekkul si ñun, parce que bu newul woon ci ñun wala ñu koy durus, amaana duñ kii duñ koy durus wala ñu koy saxal ci ñun ba muy fës lool lool lool. Waaw, ñun daal.
Léegi yow, xasida Sëñ Tuubaa yooyu, nan nga mën a toogee di ko jaxase ak yooyu ngay?
Xam nga boo nee xasida Sëñ Tuubaa yi rek mooy jeexal nga wax Sëñ Tuubaa moo ko moom, te ñun ay murid la. Sëñ Tuubaa lim deseelatuñ dara parce que bàyyil nañu fi lépp. Wax na mag ña fi nekkoon dégg, mu def mag ña fi nekkoon dégg, mu bind bàyyi fi ngir ñun ñi nga xamante ne bi ñoo ngi ñëw te duñ fi fekkante ak moom te bëgg a xam mooy kan, ñu koy jàng di ko liir pour xam moom mooy kan. Waaw, kon boo dee dugg ci loolu rek day xaw a kii daal. De toute façon ñaanal leen ñu, ay ndaw lan te bëgg na noo dem, dolli leen ñu ñaan bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
D'accord, jërëjëf Aïcha Ndiaye Lo, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak say followers ak internautes yi lay suivre à travers Solution TV, Solution Info.
Waaw, maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel émission bi. Bu neexee, ah, dañ doon fo rek, Bu baaxee ci Yàlla la, bu baaxul nag suñu matadik bopp la. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, képp koo xam ne yaa ngi suivre, di leen jox dig daje ci Solution TV. Maa ngi fiy ñëwaat parce que nag man ak Baye Assane war nañoo toog jàkkaarloo defante ko. Waaw, du yomb incha Allah. Waa Solution TV, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Di sant ñi nga xamante ni bii nag tubaarkàlla, boo leen dégg njaayloo ñoo may gunge. Bu leen ko dagg nag, araftu naa leen nag, boo leen bëggee ma taxawaat ci internet bi wax leen seen bopp, bu leen ko dagg. Waaw, di jiital si nuyoo bi nag Mamor Sène, Élégance Couture, sama tailleur nga xamante ne bii lu ma sol bu rafetee moom la. Di nuyu Bamba Tall mi nga xamante ne bii daal bu ma sol mu rafet moom la, Pape Sow Dias. Waaye di nuyu Gora Cosmétique, Gora Cosmétique borom Touba marché Ocass, centre commercial Sëñ Fallou, nga xamante ne bii ñëpp moom la ñuy topp. Boo reetaanee mu neex, say bëñ rafet, Gora la. Bu xale jigéen ñi diwoo mu rafet, Gora la. Gora Cosmétique daal nag ma waaw, bu xale jigéen ñi diwoo, gis nga Gora Cosmétique nag nekkatul Gora moo xamante ne bii day jaay biir Touba yem fa, moom day importer di génne. Gora léegi Gora partout dans le monde. Baax na, kon mën ngaa tëj salaamun xawlan min rabbin rahim.
Doy na waar ci man sama kii. Voilà, mi ngi noonu. Jaajëfal nag yow, doo toog ba ma tëj.
Non, man tàggoo naa pare, mën ngaa kool kon.
Toogal ba ma pare.
Cëy.
Ah, yow kii ëppal na nag. Ah, mi ngi noonu, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ne ni yéen a ñu doon suivre à travers Solution. Di jaajëfal sama xarit bi Baye Assane Mesere bi nga xam ne moom mooy fu may dem rek. Moom Gunge.
doomu ndeyu lax-lax. Ku jaar a jaajëfal la, doomu ndeyu
lax. Maa ngi koy nuyu moom, fan yii moom mi ngi si ay yitte boppam.
waaw kay Ma yóbbante la.
Waaw, xam nga boo jógoon di nga bëgg a yóbbante doo ko am.
Walfo gis naa fa ko xam ne.
Amay kan?
Saa Njóogu.
Waaw.
Baax na, loolu naa ko vocal Baye Assane.
Ah déet, wax ko fii moom dana la dégg bu ko seetaanee.
Baye Assane loolu dinaa la ko vocal. Non.
Non, bu
Saa Njóogu li ma ko bëgg a wax lépp xaju ci émission.
Waaw, waxal rek.
Nan bàyyi prochaine émission.
may naa la ko, may naa la ko, lu mu ci doon may naa la ko.
Bàyyil ma wax ko Baye
Bu dee 10 minutes sax may naa la ko.
Non, day bari. Baax na, léegi naa ko vocal Baye Assane.
Di nga ko vocal.
Saa Njóogu na ma xaar, jamono ji lu ma gis ci moom dina génn.
Dina génn.
Waaw.
D'accord, kon mi ngi noonu, dana ko dégg incha Allahu rabbi. Ñuy jaajëfal Baye Assane comme ni ma ko waxee, ma nga ne si ginnaaw di ma làqatu, moom mi nga xamante ne nii chaque jour rek ak fi muy génn ak man, traité na ma de lu nekk. Mais bon, jaajëfal nañ leen yéen suñuy mbokk internet, jaajëfal itam Serigne Fallou Goumbala mi nekkoon ci caméra bi. Di remercier bu baax a baax itam Cheikh Gueye, borom Carrefour Business, mi nga xamante ne ni moom baax gën yaatu, riche rek laa mën a wax si moom. Di leen jox dig daje nag beneen yoon ak beneen invité incha Allah rabbi.
Kooku nag moom. Incha Allah.
Loo wax yow?